Jàmm lay ñaan mbokkee xarit yi, gërëm leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su nekk sur Kaolack Info, di site bi nga xamante ne nee naa tarkal la Kaolack, waaye moom leen daal di safoo. Ba tax na rek damay ziar képp koo xamante ne rek kilifa diine nga wala kilifa aada, maa ngi leen di ziar, di sàkk ñu ñaan te di la ñaan, ñaan ñi nga xam ne dañoo tawat, yal na Yàlla saafara seen jàngoro. Yaa xam nga tëdd sa kër wala rek ci lal hôpital, yaa ngeen te nekk jàmm bu mën a dellu activité. Waaye fàttewuñ benn yoon ñi nga xamante ne rek caabi daf leen féetee ginnaaw, ndax nee naa yéen tamit société bi ngeen bokk, yaa ngeen génn ak jàmm mën a dellu seen loxo njaboot. Noonu lañ koy defee saa su nekk seen émission bii di Kaolack Direct, demee fii ci Kaolack Info saa su nekk tàkkusaan bu jot, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp. Yéen ñi nga xamante ne saa su nekk yéen a ngi safoo di abonné woo suñuy page ak suñuy chaîne, di leen wax rek jaay ngeen jëf. Émission bi duma si mos a wéet comme ni ma ko defee saa su nekk, ndax damay indi ay rubrique di si ànd rek Sista Yeta ak DJ La. Dama koy daal di dalal ma sista d'amour, ci loo ne?
Bëgg naa la Kenza.
Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
May sant Yàlla bu baax, macha Allah. Ça va, ngoon saa yi nii.
Ah, ma bàyyi la rek nga nuyoo ak internet yi lay seetaan.
Li nga sañ sa mbaaxee boobu.
Waa gis na def suñuy rouge rek.
Mi ngi rafet.
Merci beaucoup.
Alors bëgg la Sista Kenza, nuyu la aussi. Nuyu aussi ki nga xamante ne nii mooy DJ Ella. Nee naa la kooku ñëpp ko bëgg, ndax dafa nekk xale bi nga xamante ne macha Allah, Yàlla ko bëggal boppam, teg ci moom loxo, te ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na sax te continuer. Alors di nuyu internet yi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi ñuy suivre à travers Kaolack Info si suñu page YouTube mi www.kaolackinfo.com. À chaque fois nu ñu koy defee rek, dem ba diwaanu Medina Baye, daal di fay dugg, daal di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo fay yeewoo, kilifa yi diine, kilifa aade, daal di ziar ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, ziar ko, daal di koy ñaanal gudd fan ak wërgu yaram, daal di dem ba diwaanu Léona Niassène, daal di fay dugg, daal di nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak weer, ndax nee naa la kilifa yi seen dund dafa am njëriñ lool ci société bi, ndax ñoom ñoo ñuy ñaanal di su guddi jotee, ñoom ñooy yore li nga xamante ne mooy seen kurus, di ñaan jàmm yàgg Sénégal. Nee naa la mbégte, contentement li ñu am à chaque fois bokk ak yow li nga xamante ne nii mooy plateau bi. À chaque fois ma indi leen li nga xamante ne nii mooy astuce et beauté. Alors Kenza, dama lay bàyyi nga wéyal ba ci kanam, ñu daal di continuer.
Merci beaucoup Sista Yata. Comme ni nga ko waxee rek, day daal di wéyal ba ci kanam a kanam. Le grand DJ chaque jour mu ngi fii ñëw di teewee émission bi, waaye nag di ànd ak ñun ci rubrique yu am solo lool lool lii di Kaolack am na talent ak rek ree xaqataay ba fii ba déwén. Le grand DJ, ziar naa la.
Waaw kenn, comme ni nga ko waxee rek. Xam nga boo safee sàpp moom kenn du la sàppali.
Ku lay sàppale, ku lay
Waaw, jeex na. Waaw, te dañuy wax tel rësaxin taj moo fa xaj. Waaw, moo tax ba ma toogee ci xale yi, ma ne leen ku ci nekk na jàpp ne mooy sama ndal ku na ndax pitaxin pin pin ndax na ndax tandax mu jaaxal leen, may leen li saf ci man ak li saf ci yéen ak li saf Yàlla ak li saf ñun doomu aadama yi suñu biir, man maa ko safoo. Kon ku ma safoo daa wàcc.
Kon da ngaa neex a neex.
Ah, yaa ko wax, sa wax la.
Li ñuy wax neex plus neex.
Égal neex. Mu ngi noonu, dañuy nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su nekk ci émission bii di Kaolack Direct. May ñëw ak yéen ci seen émission, rubrique bi nga xam ne mooy Kaolack am na talent. Xam nga waxati kese dafa naxulu kenn. Ñun dañuy wane gars yi di gis, waaye kenn tey dama lay indil loo xam ne incha Allah tey jàpp naa ne sa bopp da nga ko téye di daw ak moom.
Yaa ma wax lii.
Waaw.
Man du ma ko ànd.
Keroog de bi nga ma waxoon tax damaa dem suñ ko di ko jàng. Xaw ma.
Te walaa jéggal.
Fukki lan?
Fukki bukki guddi, fukki bukki bëccëg.
Fukki guddi bëccëg, fukki guddi.
Dimbale sa bopp kenn, dimbale sa bopp.
Boobu léegi maa ngi koy jàng, fukki guddi bëccëg, fukki guddi bëccëg. Merci beaucoup DJ Ella. Comme ni nga ko waxee saa su nekk si émission bii di Kaolack Direct, indi ay rubrique am. Nee naa Kaolack am na talent moom kenn waxatu ko, waaye saa su nekk rek day ree rek ba maar. Merci beaucoup. Seen émission Kaolack Direct di continuer rek saa su nekk, waaye nag damay seeti rek Sista Yata ak rubrique am bu am solo bu ñu ni saa su nekk di astuce et beauté, di wax lépp loo xamante ne rek yitte doomu aadama la, yaa xam yow mu bëgg a defar sa kanam ak lu mu mun di doon rek, saa su nekk dañ koy jox suñu micro mu daal di ñuy indil li nga xamante ne rek moo di astuce et beauté. Tey nag Yata foofu seen génn.
Kenza, nuyuwaat la beneen yoon. Nuyuwaat internet yi nga xamante ne à chaque fois nos fidèles internautes sax laay wax, ndax ki koy def, ki koy seetaan la bëgg, te macha Allah ñi ngi gis li nga xamante ne mooy commentaire yi et tout, ñi ngi gis li nga xamante ne nii mooy suggestion yi ngeen di def si Kaolack Info ak seen émission de préférence bi di Kaolack Direct. Alors à chaque fois comme ni ma leen ko indilee rek ci li nga xamante ne mooy astuce et beauté, tey dama leen a indil spécialement li nga xamante ne mooy ay gommage pour les lèvres, parce que xam nga tamit ni ñu entretenir suñu visage, di ko entretenir suñu corps. Nee naa la visage, lèvre si la bokk, te dañ ko war di entretenir. Macha Allah, am na ñi nga xamante ne da ngay gis ne seen lèvres yi day wow wala mu nekk ay lèvres yi nga xamante ne nii dafay xar. Léegi nag tey dama leen indil astuce bi nga xamante ne c'est simple à pratiquer, ndax da ngay jël li nga xamante ni mooy huile d'olive. La dernière fois indi woon naa ko fi huile d'olive. Nee naa leen sax dinaa leen indil li nga xamante ne Mooy les bienfaits de l'huile d'olive, incha Allah man maa leen ko dikk. Alors huile d'olive bi ngay jël, nga daal di koy booleeg li nga xamante ne mooy sucre bi, nga daal di koy jël sa petit scoop, daal di jël sa cuillère, daal di def benn cuillère bu huile d'olive ak benn cuillère bu sucre bu ndaw rek, nga daal di jaxase, mélanger ko ba nga xamante ne am nga li nga bëgg. Nga daal di koy diw ci li nga xamante ne mooy say lèvres. Faut pas frotter nag brutalement, parce que xam nga visage dafa sensible ak lèvre. Da ngay frotter tout doucement, même diw sax boo koy def da ngay massé wu nànk-nànk pour mu mun a pénétrer wu dans tout le corps. Léegi nag lii da ngay frotter tout doucement ci lèvres yi. Soo ko frotter, frotter, frotter jusqu'à une minute, nga daal di koy jël sa mouchoir. Boo jëlee sa mouchoir, nga daal di enlever li nga xamante ne mooy sucre bi tout d'abord. Après nga daal di dem rincer ko ak ndox eau tiède nag. Mooy eau tiède, mooy ndox mi nga xamante ne seddul tàngul, ci diggante bi la nekk. Voilà, nga daal di koy jël, nga daal di koy raxas. Soo ko raxasee di nga am li nga xamante ne nii moom nga bëgg. Tey loolu laa leen indiloon ci li nga xamante ne mooy astuce et beauté, mooy li nga xamante ne mooy huile d'olive ak sucre. Pour ñi nga xam ne tamit aussi amuñ li nga xamante ne mooy huile d'olive, mën nañ utiliser li nga xamante ne mooy huile de coco. Pour ñi nga xamante ne amuñ huile d'olive ni huile de coco, mën nañ utiliser li nga xamante ne mooy limon, daal di koy boole li nga xamante ne mooy sucre bi. Incha Allahu rabbi dinañ am li nga bëgg, liñ bëgg ci seeni lèvres. Ndax nee naa la lèvre dañ ko war di entretenir. Lèvre jigéen nee naa la dafa war di rafet. Recette yi may joxe nag pour góor ak pour jigéen ñëpp la. Ndax nee naa la fi mu toll nii Sénégal defe naa ne ñëpp bëgg seen bopp. Rawatuma ak jigéenu Saloum. Di leen encouragé waat une fois de plus, di leen jaajëfe bu baax a baax a baax, ndax ñoo ngi gis bu baax a baax li ngeen xam ne yéen a ngi koy, yéen a ñu koy jàppale di ñu suivre bu baax a baax à travers suñu chaîne YouTube. Kenza di la jox rendez-vous ci beneen rubrique astuce et beauté.
Merci beaucoup Sister Yata. Comme ni ko defee saa su nekk dañuy nuyu ay astuces yu baax a baax suñu yaram. Tey nag mu indi ñu li nga xamante ne rek moo di ay lèvres, nan lañ koy entretenir. Nee na instant yi surtout nag li nga xamante ne rek moo di sedd su jotee, di nga gis ñoo xamante ne seen lèvre day daal di toj, ñi seen lèvre di dagg. Des fois da ngay am ñoo xamante ne xamuñ sax lu koy dindi. Mais li nga wax rek, huile d'olive bi ak sucre bi da ciy daal di baax, nga mélanger ko. Di nga am li nga xamante ne moo di ay lèvres yu nice a nice. Ndax lèvre nag nit ki moom noo xoolee ni di ko gis, gis ay bëtam, noonu nga war a xoolee. Gis gémmiñam.
Waaw, lépp lañu war di entretenir, mais bët sax dañ koy entretenir.
Maa la loolu ah.
Bët sax dañ koy entretenir, rawantuma ak li nga xamante ne nii mooy lèvre. Nee naa la lii dafa am yoo xamante ne ci jigéen, yow yaa ko war di defar. Parce que waroo muy jigéen muy góor, ah dañoo nekk si jamono bi nga xamante ne nii lu simple, lu simple rek, lu simple moo mën a faj say besoin. Tey jii xam nga tey jii kuñ ne woon li nga xamante ne mooy huile d'olive wala sucre, parce que sucre à chaque fois ñu ngi koy utiliser. Huile d'olive à chaque fois ñu ngi koy utiliser. Dañ la naan lii yow da ngay jël olive sax, ñu ne la olive dafa baax, lekk ko et tout. Kon nag sàqantuma ak huile am. Léegi loolu simple la, recette bu simple la, jël leen ko ngeen utiliser ko, ngeen essayé ko. Après nag envoyé leen, bind leen seeni commentaire, ngeen wax ban résultat ngeen ci am. Voilà, pour may gën a mën a sawar nag di leen indil yeneen astuce.
Merci Merci beaucoup ma sister d'amour.
DJ Sista Kenza.
Tey loolu la ñuy indi rek ci li nga xamante ne moo di astuce et beauté. Nee naa ngeen utiliser li nga xam huile d'olive, daal di def sucre, daal di ko def mélange, daal di ko def seen tuñ, seen tuñ yi dina gën a baax, gën a nice, gën a belli comme ni ñu koy waxee. Dama koy seeti rek le grand DJ. Saa su nekk si Kaolack am na talent. Tey nag Kaolack am na talent, moom mooy suñu talent wu bopp si boppam, moom mooy talent bi. Loo ñu indi tey?
Waaw, kenn balaa muy ñëw ci sama taarix bi, xam nga man daa am lu ma dund Inde.
Foo dem ah?
Man mii daa am lu ma dund Inde.
Inde.
Kenn man Indo laa woon.
Namaste.
Namaste.
Xanaa Père Sadiou mooy sa maam.
Léegi da nga naa ma tumhari bas samis na ma kibal kabal bal.
Namaste baba.
Mera sabuni handi kibarke. Mera sabuni mama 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 tumhari tumhari mama. Kenn man dama yàgg Indo. Léegi kenn balaa may ñëw ci yooyu, xam nga mag ñi dañ doon wax naan xel da nga koy xettali ngir ëllëg mu xettali la. Mooy Kenza tey doomam moom moo koy dimbale ci xelam. Ngir ëllëg la mu am ci xelam mu liggéey ci wala mu doon ci mag moo xam day xalaat ngir xettali kenn moom.
Dëgg la.
Mooy mu liggéey tekki wala leneen. Soo déggee xel dañ koy xettali, mooy mag ñi dañ doon bàyyi ba ngoon wala guddi. Bu ñu reeree ba pare ñu liggéey ci dàtt ji. Amoon na ñu naan gong. Ñi ne ci suufu garab gu mag gi ci kër gi. Buñ fa dajee dañ doon caxante caxante ngir xel dellu si. Léegi nag comme loolu dafa gëj a am, tey dañuy indi ñaari cax ba pare ñu ñëw sama taarix ba. La mu dund ca Indo. Léegi kenn premier cax bi mooy kenn yow sa yaay moo la jur te moo la mag. Waaye sa yaay yaayam yaa ko mag.
Sama yaay moo ma jur te moo ma mag.
Waaw.
Mais sama yaay.
Yaayam.
Sama maam boog maa ko mag.
Waaw. Xalaat leen waaye moo fu ngeen.
Sama yaay moo ma jur maa ko mag.
Waaw.
Waaw, mën ngaa mag sa yaay. Waaye.
Yoo ko magee ci lan?
Yaayam moo ko jur te moo ko mag.
Kenn sax yaayam bi ko jur, yaayam boobu noonu moom moo mag kenn, waaye kenn yaayam comme maamam bokk kenn moo mag maamam, waaye yaayam moo mag kenn.
Moo mag kenn, mais maamam moom kenn ko
Kenn ko mag.
Ka yomb.
Mu ngi bëgg a compliqué de. Asamaan ak suuf.
Ma dimbali la ci.
Waaw, jéem
Sa yaay mën na am caat, seen caat ba nga mag ko ci ay at ndax mën na mujjee judd.
Muy sama nekk sama maam.
Waaw, nga mag ko te terewul sa maam lay doon, ndax tamit maam lu mu tuuti tuuti maam la. Beneen bi, kenn dafa am doomam. Waaye kenn doomam ji mënu koo yónni fu jege ba mu dem fu sori rek. Ah, dañ cameraman bi sax mu ngi tontu.
Émission yi dafa mel cameraman yi sax si lañ bokk.
Bu la neexee sërëxal sax lan la fii nañu belli rek.
Nga ne.
Kenn moo am doomam, waaye kenn moom doomam mënu koo yónni fu jege, fu sori rek.
Fu sori la koy yoon.
Waaw.
Ah.
Waaye kenn la kañ ngay tontu?
Jaaxal na.
Moo kii kañ lay tontu?
Dama siffler réponse bi. Takkandeer.
Lan la ah?
Takkandeer.
Takkandeer.
Takkandeer, déedéet, nee naa la nii kenn lay tontu. Sa loxo bi mën na ko yónni fii ba mu dem, waaye foo ko yónnee fii mu dem, boo ko yónnee fii, foo ko yónnee ci yow mu dem, waaye fii mënu koo jot, fii ko gën a jege.
Loxo fan la gën a jege?
Loxo fii ko gën a jege te mënu faa dem, waaye foo ko yónni sa koor yi day dem.
Dëgg la. Waaw, da nga am problème bu jëf. Léegi mbirum tànk ak loxo rek nga fi wax.
Ah, yaa wax ba tey.
Ah, jommi naa.
Kenn damay dem Inde.
Waaw, ba léegi.
Kenn man ak Aminta Bassan ak kook ak Jibi moo woon Jibi aca o caari miri ca i caari banni ca laay laay la Kenn da ngay way.
Jibi. Émission bi nag mu ngi soog a neex ba ñu dugg ay Inde.
Kon baax na, passage boobu fi ñëw.
Maa ngi nuyu ñoom bayde yi.
Waaw.
Bayde yi.
Sa mbokk la.
Waaw.
Ndeysaan, dama daje moom ci stade Inde, stade Inde bi mu ngi tudd Pasri.
Pasri.
Mu ne ma nuyul ma kenn. mu ko Waxee woon ci Indo kenn Basri.
Moom bayde yi.
Kum xeeri matar be. Ñoom nuyul ma kenn. Léegi nag kenn man Indo dama fa nekk. Ba ma nekkee Indo di dund ak Indo yi. Daa am loo xam ne.
El Hadj, Indo nga nekk wala Inde?
Man Inde laa nekkoon ko Pakistan, fu ñuy wax Pakistan. Pakistan fa la jullit ñu ëppee. Ñi boo laajee ñi nga xam ne xam nañ Indo carrément, dañ lay wax ne la Indo ak Pakistan. Pakistan fa la jullit yi ëppee. Dañuy wax ne Pakistan bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp jullit. Wala bokk bu ëppul sax. Pakistan.
Pakistan.
Waaw, li man fa laa nekkoon.
Waa Pakistan ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu de passage nuyu sama jabar ja Rabri.
Waaw.
Rabri sama jabar la woon. Waaw, ku baax nag. Ku mënoon togg.
Dëgg la.
Léegi kan Sénégal dama xamoon ci ñoom mën a togg. Léegi nag ci laa jëlee benn message bind ko. Jox ko sama benn doom na ko way ko. Laa du pacca ten den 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 boobu laax fa jaroon, maa ko bind.
Laax fa joroon.
Laax dafa amoon laax boo ko doon jaay Inde, benn laax da nga ko doon jaayee 3 millions. Inde ma bind ko pour africain yi ñëw profité ci. Comprendre, ma bind ko sama doom mu way ko. Ma jugee foofu noonu comme taarix def naa ko fa. Boo demee Inde am naa fa monument bu mag. Ñu tuddee ko El Pëccëx.
El Pëccëx.
El Pëccëx lañ ko tuddee. Ma jugee fa dem France. Ba ma yeggee France, damaa wàcce ci avion bi rek, Rihanna woo ma.
Rihanna.
Ne ma damaa gëj a way, damaa bëgg nga wayal ma.
Rihanna France la dëkk.
Dañ faa daje woon.
Ah.
Ne ma damaa gëj a way te damaa bëgg nga wayal ma.
Ok.
Ci laa bindee naana. Oh naana wasu nay boobu naana dafa bëri woon. Tubaab bi dañoo soxla woon naana parce que bu ñu xenc woon naana dañuy mel ni kii xenc ku kii dugg àjjana. Ma bind ko pour sénégalais yi ñëw jaay si naana, sénégalais yi ñëwuñ. Maa ko bind. Boo ko laajee da lay wax El Pocho ko baax la. Man El Pocho laa tudd Indo, fii laa tudd Ela. Léegi nag ci loolu. Léegi ci loolu nag àdduna di dox ba benn bis ma wàccaat foofu rek, tubaab yi dar ma baay baay. Man baay laa tuddoon nag tamit. Baay lañ ma doon wooyee.
France.
Ak El Pacho ak Baye ak El.
Ñu naan ma baay baay. Man daal naka laa wookee ki ma denda, ma ne ko man li ma jaaxal mooy ñii ba tey sama tur la ñu tur, lu ko fi indi? Mu ne ma dañ lay tàggu rek. Kenn looloo tax ma des fii Sénégal ba tey mënumaa dem.
Baay beelu um.
Baay baay ma yaakaar man la ñu waxal ne ki yoo dañ may tàggu.
Ko Ela baay sa rubrique fa lay jeexee. Moo ngi noonu di ko jaajëfal bu baax a baax DJ La saa su nekk si Kaolack am na talent, di ñu indil rek li nga xamante ne rek ay affaire yu comédie ñu daal di ree ba ma jërëjëf. Waaye nag comme ni ñu ko defee saa su nekk seen émission bi di Kaolack direct, di indi saa su nekk benn thème. Thème bi nag du ñun rek, yéen tamit ci ngeen bokk. Du wax rek yéen ñi nga xamante ne rek am na si ay xalaat.
Am ngeen bu ngeen si participer si thème bi, mën ngeen si commenter incha Allah. Yéen ñi nga xamante ne tamit da ngeen am ay anniversaire et tout, ak bëgg a passer seen dédicace ak képp ngeen ko bëgg a may rek, mën ngeen def seen commentaire, incha Allah dinañ ko daal di lire. Tey nag seen émission Kaolack Direct, tey bi dara lu dul infidélité. Dañoo bëgg a waxtaane li nga xamante ne moo di infidélité, di li nga xamante ne moo di mbaraan. Jigéen ñi nee nañ fidèletuñ, góor ñi tamit nee nañ jigéen ñi fidèletuñ. Kenn xamuñ à qui est la faute, jigéen ñi ñoo dëng wala góor ñee dëng. Yata wala ma kii ko nu ñu koy waxee kelemati ko.
Kelemati.
Ñu xool, xaaral ma xool, xaaral ma xool góor ak jigéen kan moo si dëng. Kelemati, kelemati, ah ah.
Waaw, ba mu ñor.
Loolu duma ko laal, Kenza, duma ko
Loolu duma ko nangu. Yata, tey suñu tamit ngi noonu, infidélité lañ fas yéene waxtaanee tey.
Voilà Kenza, infidélité mu nekk thème bi nga xamante ne macha Allah, li may wax à chaque fois rek, thème bu ñu fi indi rek mu daal di jaar yoon. Rawatina ak bii nag mu nekk un sujet vraiment tabou, ndax gis nañ ne infidélité fi mu toll nii dafa lëmbe réew mi.
Dëgg la, ça se voit.
Waaw.
Waaw, moo tax sama lem bi daa newaat nii, baaraam bi nii la def te góor ña ñoom ñoo infidèle.
Non, góor ñi ñoo infidèle, Kenza, parce que góor ñi, je peux dire que ñoom ñoo yematul. Voilà, bu ñu ñëwee ci sujet bi tey, ñuy waxtaanee sujet bi nga xamante ne nii sujet bu am importance la, muy li nga xamante ne mooy infidélité. Infidélité nag, Kenza, boo ko gisee am na ay causes, am na ay conséquences.
C'est vrai.
Léegi tey ji bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy causes yi, te mooy li comme genre li ma waxoon keroog rek, parce que tey ji soo nekkee ci diggante yaak ku jigéen ki wala nga nekk ci diggante yaak ku góor, tey ji bu nekkee tey ji amul waxtaan wala amul lu war ci diggante bi, mën naa indi li nga xamante ne nii mooy infidélité. Tey jii, parce que man je me dis tout souvent que ni infidélité du li nga xamante ne nii que ku ko def yaa ko tey daal. Parce que mënoo ne damaa bëgg nit ki ba pare ngay dem di xoolaat feneen, di tegaat feneen Say bët.
Say bët.
Xool mënut a booleendoo bëgg ñëpp. Déedéet, daa am koy bëgg ñëw teg ko sa biir kër, mais bu fekkee da ngay takk, demal nga takk. Mais bul dem si biti di jaay jomma ñaaw wala xale boo romb rek kobos ko, wala jigéen tamit, parce que jigéen yi léegi ñun ñëpp la, dañuy gis nit comme góor nu muy gisee jigéen mu neex ko, noonu la ñuy gisee ñun tamit nit mu neex ñu. Voilà, mu nekk thème bu nga xamante ne macha Allah dafa intéressant, te parce que tey damay wax ni que góor ñi ñu xoolaat suñu bopp, jigéen ñi tamit nañ xoolaat suñu bopp, ndax ñun ñëpp ay ndaw lañ. Ndax soo bëggee nit war nga koo may temps bu nga xamante ne dina la montrer amour am. Waaye temps pour ñu montrer amour, ñun ñu montrer amour bi nga xamante ne moo nekk ci ñun ci boppam amatut. Loolu mën naa pousser xale bu góor bi wala xale bu jigéen mu infidèle. Tey jii bu fekkee ne plaisir bu war ci diggante bi amu ci, mën naa pousser ndaw si wala mu pousser ku góor ki mu dem uti keneen. Bàyyi li nga bàyyi ci biir kër ga, dem si biti di ut leneen. Kon ñu xoolaat suñu bopp bu baax, daal di xamante ne daal nit daal soo ko bëggee malgré, parce que tey jii mënuñoo bañ a génn xool keneen pour bëgg ko, parce que góor tamit bu bëggee am na droit am ba quatre femmes. Mais nañ xool niñ koy defee mu rafet. Parce que tey jii boo déggee ma ne am na cause, am na conséquence. Kenza, dama lay bàyyi nga def ba ci kanam si après, incha Allah dinañ indi li nga xamante ne mooy conséquence yi.
Moo ngi noonu, merci beaucoup Yata. Tey ñu indi rek thème bi nga xamante ne moo di infidélité. Pourquoi nit ñi di infidèle léegi? Jigéen ñi yematuñ ci góor benn góor, góor ñi tamit yematuñ rek seen gel yi, dañuy bëgg à chaque fois di mbaraan, muy góor muy jigéen. Même sax ñu gis ko si biir néegu sëy, ndax am na ñoo xamante ne am nañ jabar mais yemuñ si seen jabar yi, day génn tamit di raasaatu. Te xam ngeen tamit lu ñuy wax rek, jigéen moom su xasee ba dugg si biir néegu sëy day guma tëxlu bàyyi lépp. Mais des fois nga gis fi lu kenn xamul. Et là ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy infidélité, ñi nga xamante ne yemuñ, ñi nga xamante ne day am gel, góor ñi nga xamante ne day am gel ba pare di raasaatu, day am jabar ba pare di raasaatu, wala ñu am benn gel bu leen bëgg.
Te de comme ku ma tiim di dóor.
Ah, man daal góor ñi daal seen i mbir xaw ma ko.
Dafa doy waar de.
Waaw, kenn thème bi nga indi dafa amati solo. Ñu ne dafa am solo waaye dafa amati solo. Xam nga tey loolu da nga koy séddale parce que am na ku nekk ci néegu sëy, am na koo xam nekku ci néegu sëy. Boobaa nag boo ko ràccee doo mën a xam lépp, waaye danga faaw nga rax ko.
Kon thème bi nekkul ci benn fan rek, dañ ciy indiwaat.
Faaw nga def kon tey nga ne nii la wala nii, parce que boo xoolee tey kenn yow buñ ne mbëggeel dëgg am na, ñu ne mbëggeel am na, waroo woon a bàyyi ki nga njëkk a bëgg ci àdduna. Pourtant kooku moom ku nga njëkk a bëgg mu jaral lu ne. Boo ko gisoon sax sa fit dinaan tëf. Benn boobu jour boobu ngay dund mbëggeel pare nga ca. Jàpp ne ka nga njëkk a dundal ci àdduna, ka nga njëkk a bëgg ko nga dundal mbëggeel ko nga ca pare. Boobu la sa xol yàqu, parce que bu doon mbëggeel am na carrément, kooku du la rëcc. Ak lu mu métti métti du la rëcc. Parce que kenn àdduna yow am na koy defar, am na ku lay defar, am nga koy yàq, am na ku lay yàq. Am na ko bu intérêt, am na tamit kii wut ci yow intérêt, Yàlla def loolu. Léegi nag ñooñu ñëpp ñëpp école la pour nga jàng ci. Xam nga après école bi mooy lan? Boo amee jëkkër, jëkkër ji jàppal ne yaa dellu ci moom. Est-ce que xam nga ne góor kii dellu ci moom mooy ko war a nekk soxnaam? Ñi nga xam ne génn naag ñun ñëpp escalier la, mooy école ci ngay jàngee sa jabar noo koy téye. Bu koog ñëwee nga xam ne kii ya dellu ci yow. Léegi tey xam nga tey man mënumaa gis Kenza Gis kenn macha Allah manqué wul dara. Xam nga lu ñuy wax naan da ngay yor fukki dërëm di soonu mbana. Doo ko safal, sa xorom du ko safal. Su ma leeri ne carrément kenn bëgg-bëggam tollu ma ca, bu ma dara sonal naa dem ut ko ma tollal. Olof day léebu loolu. Nee na dërëm ak dërëm ñooy mën a ànd. Te dafa wax dëgg. Parce que kenn tey da ngay dugg ci ñaar ñoo xam dañoo nekk ci sëy. Ñoom ñaar ñu bëggante nee nañ te Yàlla tax ñu maye leen semaine ñu tas. Fekk looloo ko waral. Comme sama yatali mu wax léegi mi wàllum plaisir. Man loolu dafa am lu ma ciy wax. Te bëgg ñi ñu bàyyi ko xel. Man dama ne jàpp ci fan moo ma gënal jàpp ci benn bés. Xam nga tax? Tey su ma la bëggee, mbëggeel gi mën na ma jox plaisir. Nit nga amee plaisir feneen fudul foofu. Bu Yàlla defee nag kooku mën na am doom. Mu ngay matle. Lan moo des? Waaye jigéen Yàlla def mënta doyal. Jigéen nga mën a yendoo rey ni ginaar tey. Suba mu ne la na neexati. Jigéen rek ko mën. Jigéen képp. Tey ñu dugg ci néegu sëy mën nañ xam li may wax. Parce que télé lañ nekk, am na yoo xam ne mënuñ ko wax. Waaye góor benn benn guddi mën na ca pare, jigéen nag mën na ca nekk naan ko bee bi doo naan li yeewaat. Waa bee bi doo naan lii dekkiwaat. C'est que Yàlla moo leen may doole boo xam ne yéen mën ngeen fanaanoo kii te du ngeen sonn.
Jërëjëf.
Te du ngeen sonn. Léegi nag loolu faaw ñu xamal ko ku jigéen ki. Xamal ko ne ko benn minute bi muy yàq mën na ko am ci ñu dul noonu kese. Mi mbégeel gi nekk ci doomam ak mbégeel gi nga xam ne yeewu gis sa ki nga bëgg rek nii. Mu leere la kenn ki da nga ko bëgg, imagine nga yeew kottanteeg moom, loolu rek plaisir la. Waaye jigéen moo bëgg. Parce que dem nañ ba léegi sax mënuñoo téye seen bopp, dañ leen defal ay course di leen ko jaay.
Ay Ela wax nit.
Kon nga xam ne àdduna tollu foofu. Kon du newtul cadre mbëggeel wala cadre infidélité. Cadre yëgin la. Cadre yéeg la, yéeg lay waykat bi di wax yéeg naa na di cadre boobu la. Léegi soo demee ci xale ya mooy ñi nga xam ne wàllum génnantu lañ nekk. Tey kii day bëgg solu. Moo xam mu yaakaar ko ci papaam ak yaayam. Bu dul papa joo xam ne mën na tee doomam ca la mu bëgg mu ko ciy fekk ci ba xëj ko ci li mu bëgg. Naxanteeg moom, doom ja day dem joxe boppam. Wala mii dem di tasaare boppam. Wala mu sàmm boppam. Bu dee nag ki nga xam ne moom ci góor gi la ko soxla. Góor go bu ko yërëmul da koy reen di jàll. Parce que nag suñu waxantee dëgg, ni ngeen di toogee di waxante seen biir, ñun tamit noonu ñu toogee di waxante suñu biir. Fi ngeen ñuy jaar foofu la ñuy waxtaanee di leen fay jéem a jaar. Léegi kon da ngay xam ne lépp àdduna loo fi gis base ba la. Àdduna lépp loo fi gis ca base ba la. Parce que tey Kenza bu xamee ne doomam su lim soxla ci àdduna pour mën góor gi mën koo gañe mooy jege ko, waxtaan ak moom, mii solu. Plaisir bi mu soxla ci góor gi mooy lan, war na ko mën a am ci góor gi, papaam a ngi ci kër gi. Bu mu koy amee ci papaam mooy papaam jege ko, di kaf ak moom, di ko miinal góor. Di ko miinal góor mooy di ko wax góor fii la mën a jaar, xamal ko boppam, miinal ko. Sa doom doo ko tëj. Tëj ko mooy da nga ko war a xamal li nga dund. Man dama di rëy di gis jigéen mu naan man li ma dund du ma ko wax sama doom, kooku bëggul doomam. Sa doom da nga koy wax li mu dund ndax du fa jaar. Boo gisee mu def lii tey, sa doom dafa war a am far tey tey ñëw fanaanoo yow. Wallahi du lox pour naan lii nan laay def wax sama yaay. Waaye Kenza gis nga fekk defaratuñ kii oddaay ba. Xale yi dootuñ xam nañ koy téye. Dañu war a defar oddaay ba njëkk. Parce que du ci xale yi de, ci ñun la. Ci ñun la. Ñun suñ biir tamit. Parce que tey kenn am na lu mu soxla, bu ko amul fer ba la koy xaar. Mii sëfo bi mii leneen. Man tamit damay bëgg dem kal ko ci sama gel. Te góor moom ah.
Ela ñu gis ne des fois nga gis benn xale bi góor muy génn benn xale bi jigéen, xale bi jigéen bi bëgg ko lool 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 lool, mais day gëmloo xale bi jigéen bi ne bëgg na ko, te xale bi jigéen bi da koy gëmloo ne man bëgg naa la te bëgg ko, muy am ñeneen. Ba xale bi jigéen bi su ko yëgee déception la ci jëlee, ba déception boobu mun na tamit ba causé jigéen bi mu tamit mu ne man góor ñi ñëpp a yem. Léegi damay mbaraan.
Dëgg la.
Ndax xale bu jigéen boo xale bu góor lu mu ko def. Ndax dafa fidèle lool, ndax damay wax à chaque fois yeta jigéen boo gis mu infidèle rek fidèle lool na dañ koo nax. Ku yeewu ren rek dañ la naxool daaw. Léegi nga gis jigéen ñi nu amee ci jigéen ñi noonu la amee ci góor ñi. Des fois nga gis góor boo xamante ne dafa bëgg benn jigéen, bëgg ko lool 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 lool. Mu jékki-jékki rek ne xale bu jigéen bi mu ngi am ñeneen ak ñeneen. Am yeneen far, day jékki-jékki sax des fois rek dégg-dégg ñu ne diw takk nañ ko. Nga ne ay kooku mu ko bëggee woon mu yàq sa xol noonu. Infidélité boobu lañu fas yéene waxtaanee tey. Pourquoi jigéen ñi doylootuñ? Pourquoi tamit góor ñi yematuñ?
Am kenn yaa ko wax ba pare, ñun l'islam dañoo noppal. Ba pare góor ñi def ko ngàndaay. Mais l'islam dafa may góor mu takk quatre femmes. Góor ñi loolu lañ jël def ko barrage. Yéen ngeen waroon a jël seen bopp tee ko. Waaye yéen bàyyi woo leen xel loolu. Léegi góor gi, même góor gi amul jabar, dafa jàpp ne moom comme que l'islam nee na quatre, moom da ko war a instant bi. Léegi yow ku jigéen ki, yow yaa war a dimbale sa bopp. Mii lan yow benn lañ la may. Ku ñëw li Mën di indi rek jàng ci, bul ko topp ci bëgg-bëggam. Parce que góor ñun dañoo am faiblesse boobu. Ki am jabar tey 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 mën na ko fa bàyyi suba dem. Parce que noonu la ñu mel. Ten yéen wax naa la ko fii barki démb, jigéen bu woddoo ñaari sër jëm fuural bu ne woon nii géew ba ñëpp a koy topp. Parce que Yàllaa ko def ci yéen. C'est que léegi la lii amatul cër seen lii da daan rey góor nii, góor guñ la defaan nii fa ngay fanaanoo kotton. Léegi nag yooyu noonu nekkoon ci esprit ci jigéen ñi, esprit boobu la jigéen ñi amatul. Parce que góor moom Voilà, da ngeen a yombal lépp, merci, da ngeen a yombal lépp.
Dañoo yombal léegi lépp.
Léegi nag góor ki moom tamit jàpp na ne Yàlla may na ko quatre femmes, bu amee kimit jabar gis xale bu mool, wala am na jëkkër am na jabar pare gis xale bu mool, day dem jàpp na war na ko mën a takk ñaareel. Kee tamit bu gisee keneen ku mool bëgg na ko, bëgg ko. Kanaa moo jigéen kenn sax mën a nekk yow gën la bëgg, terewul day am ku mu soxla pour nax ko.
Ok.
Léegi nag yow boo ko déggee bul baax. Moo tax mag ñi dañ naan bul teel a fase, bul tey naan ba kii diw waat naa ne dootuma ko bàyyi, wala waat naa ne nangam. Tey àdduna lépp tey daxal fekk tey amu ca ndox ma du set. Nañu tey rek.
Conséquences yi mooy leen tey Kenza, imagine toi man ma am jëkkër nekk ci mbedd bi, sama jëkkër su demee voyage may asaaloo sama bopp. Y a des infections, y a des maladies transmissibles. Léegi dama koy ñëw facilement, man sama jëkkër def ma dara, man maa koy transmettre maladie. Ñu ne déeta waaye ma indil ko ay infection. Léegi kan moo siy nekk di faju? Léegi conséquences yi daal di répercuté wu ba sa doom bi nga xamante ne moom nga ëmb. Ndax maladie kenn xamul mën na ko topp. Kon nañu xoolaat li nga xamante ne mooy suñ doxalin, nañu xoolaat li nga xamante ne moom la ñu war a def. Du Kenza dañ ko trahir, Kenza dafa war a dem. Góor bu nekk mu ne ko naam daraame, maa ngi ni toog. Góor bu ñëw mu ne ko, parce que xol mënut a jàppandoo ba 10 personne. Kenza, mu nekk thème bi nga xamante ne nii dafa yaatu trop. Xajal nañ ci internet yi tamit, mën ngeen ñëw daal di def li nga xamante ne mooy seen wàll ci gâteau bi rek, daal di koy jël wax ci, ñu daal di koy gën a yaatal incha Allah. Xam naa ci beneen émission.
Xam naa rek thème bi moom dafa xaw a yaatu, ndax suñu nee mbaraan rek, mbaraan moom mu ngi fépp. Ku am jëkkër ak ku am jëkkër, yaa xam ak situation ba mu la fekk rek. Conséquences yi tamit ñun célibataires yi dem ba jural ñu loo xamante ne kenn xamul. Ndax des fois nga gis benn célibataire buy mbaraan mbaraan, conséquence bu muy dem ba ci am, dina dem sax ba ëmb te du xam sax kii moo ko ëmbal.
Mu ngi noonu.
Problème boobu gis nañ ko fi. Te dara gënul ñaaw nga am doom ba màgg, yow doo mën a wax sa doom ku sama papa, nga ne ko Day dal ñu baree bari.
kan mooy sama baay, Nga ne ko xaw ma.
Kon ay conséquences yu baree bari mu ngi ci. Lii la leen indi woo seen émission bi di Kaolack Direct, thème bi di mbaraan infidélité. Waaye nag dañ koy mottali beneen émission incha Allah, ndax du jeex. Xam naa rek da ngeen di bàyyi seen commentaire su suuf yéen tamit. Bii di ñëw dinañ ko lire. Yéen ñu am ay anniversaire et tout, wala tamit bëgg a passer seen dédicace, mun ngeen ko bàyyi foofu noonu. Yata, votre mot de la fin.
Alors Kenza, di la remercier bu baax a baax, di félicité waat équipe bi mooy ñun trois. Parce que macha Allah nekk nañ ay jeunes yi nga xamante ne nekk waxuñ ne li ñuy def baax na, parce que bu baaxee rek nee naa yéen a ñu mën a wax li nga xamante ne ndax baax na am baaxul, ndax defe naa lépp bu yembee suñu borom la, ndax ñun xamuñu dara, dañuy mën nekk ay ndaw bëgg li ñuy def di jéem aussi. Alors di remercier waat internautes yi nga xamante ne à chaque fois ñi ngi ñuy suivre à travers notre page YouTube www.kaolackinfo.com. Di leen jox rendez-vous très prochainement. Comme Kenza nu mu ko waxee rek, mën ngeen ñi nga xam ne dañoo am ay anniversaire, mën ngeen ñëw daal di koy bind commentaire, ñu jàllale leen ko fii seen page bi nga xamante ne mooy Kaolack Info. Nee naa leen yéen ñun ñoo leen fi nekkal, te defe naa ne tamit yéen li ñuy def neex na leen trop, macha Allah. Di nuyu képp ki nga xamante ne mi ngi ñu doon suivre à travers Kaolack Info, di leen bëggee, di leen ziar, di nuyu sama mag ji Sophie. Nee naa la yow loo dund doyut, ndax sama xarit nga, mu nekk koo xamante ne Kenza daf maa bëgg ba soo ma mere woon léegi mu mere la. Loolu moom defe naa ne àdduna yëpp xam nañ ko ci. Remercier la.
Merci beaucoup Sista Yata. Comme ni mu ko defee saa su nekk rek, indi ñu rubrique waaye di ci yem, day partager ak ñun ay thèmes yu am solo, macha Allah, te ay si wax kàddu yu am solo. Loolu Njaay lu mu wax rek, lu mu saf ka ko macca ka xam moom nag, lépp lu muy wax rek da ko daal di maîtriser. Kon jaajëf, di la ñaan rek yal na Yàlla wëral baat bi, yaa xam métier bi loo si bëgg yal na la ko Yàlla defaral si barke Xalifa Babacar bi nga yaakaar. Allez, merci beaucoup di Yàlla, yow tamit ñuy tàggatoo ak yow ak ba beneen yoon.
Waaw, kenn dañuy santati rek. Waaw, comme wax ngeen lépp, ñu lépp xaju fi, ñu denc leneen li ba bii di ñëw. Ndax liñ ci war a wax moom xaaj du ko jeexal. Waaw, liñ ci war a wax xaaj da xajul bay jeex. Dañuy gërëm ñëpp di santati ñëpp, comme ni ma la ko waxee, ñun moom dañuy gërëm di sant. Parce que mel na ni yow boo nuyoo ñëpp, gërëm nga ñëpp, tudd na ñëpp. Waaye dañuy wax rek ñi abonné ci Kaolack Info. Bu ñuy abonné rek, man jàpp naa ne ñun ñu ngi ñuy fay. Parce que loolu mooy fay bi, ñun lu amuñ lu dul loolu. Léegi nag kenn man li may tàggatoo tey mooy que ba léegi ba may ñëw daa am ginaar gu ma romb. Te ginaar gi li mu yóbbante faa moo ko fi.
Lu la yóbbante?
Waaw, damaa romb ginaar gi, gis ñu koy dàqee ginaar gi fu ne daw na fa ak paa bi ci kër gi. Paa bi caaya la sol, fu ñu dugg moog paa bi, ma topp leen man tamit, ginaar geeg paa bi, ginaar geeg paa bi, ginaar geeg paa bi, Mérina, Coofak, Léona Niassène, Kasnack, Casaville, fépp dem nañ fa. Paa bi.
Bi ne ginaar gi loo bëgg? Mu ne ko damay léegi damaa bëgg nga tegal ma télé seetaan wala nga dugal ma connexion. Paa bi ne ok, ñu dugg connexion tàpp Kaolack info. Mi seetaan ba si yàgg, paa bi ne ko déedéet, xaaral, jàpp beneen télé toxal. Mu naka la toxalee, ginaar gi ne ko paa bi toxalaat ni ko ñoom ñaar ñu toxal di toxal ba si yàgg rek paa bi jopp fi ñuy roofi ay ginaar. Ginaar gi ne nii. Paa bi ne ko lala, mu ne ko waaye jàppal Kaolack direct waaye. Tey loolu laay tàggatoo. Kañ di pare.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne saa su nekk yéen ñuy suivre si suñu page ak suñu chaîne yëpp di Kaolack Info. Merci beaucoup. Émission bii di Kaolack Direct la wala ngeen ci àndal saa su nekk la Sista Kenza ak Sista Yata ak le grand DJ DJ la. Saa su nekk rek nii la koy defee si émission bi, day daal di reetaan rek ba fàtte suñu bopp, di wax rek ko koy chéri Àjjana Baye Mohamed, nii la rek la mën a mel, macha Allah. Niass Koumba Abdallah di la jox rendez-vous benn yoon seen émission bii di Kaolack Direct. Merci beaucoup, bye bye.